Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di ñëw ngeen ci ñaanu àllarbay kare, maanaam ñaanu àllarba ji mujj ci weeru diggiw gàmm, weeru safar. Oustaz Ndiaye Thiam nag ak nee na am na ñu ni ko lii ñuy wax àllarbay kare, nañ leen wax fan lañ ko mën a fekk ci alquran ak fan lañ ko mën a fekk ci sunna. Li may tontu Oustaz Ndiaye Thiam nag ak ñu mel ne moom ak ña nga xam si ñoo koy wax loolu, yéen ñëpp dégg ngeen ci Sénégal wala ci àddina bi ñu suba la ñuy jàpp jant bi, maanaam àllarba le 12 août dañuy jàpp jant bi. Yéen ñëpp dégg ngeen loolu, te ñi ko dégg ñëpp gëm nañ ko, kenn weddiwu ko. Te ànd ak nag niñ ko waxee, mën naa am, mën naa bañ a am. Wax nañ ko ba tàyyi mu bañ a am, wax nañ ko ba tàyyi mu am. Ku ñu ñooña, maa ngi wax Oustaz Ndiaye Thiam na ma laajal ñooñu ndax gëm nañ liñ wax ni suba maanaam ku suuf day am. Waaw, maanaam ñi nga xam si ñoo gëm loolu ni suba dañuy jàpp jant bi, jant bi day muur ci heure sàngam ba heure sàngam, ñooñu fañ ko teg bañ nangul leen loolu, ñun fala suñ mag ñi teg liñ wax ni àllarba ji mujj ci weeru diggiw gàmm, lu mat 300 balaa ak lu topp dana wàcc ci bis booba, te ku julli julli yi, ñaan ñaan yi, Yàlla dañ leen ci musal. Kashfu ba ñooñu am ñu gëm leen, bu ko raw la suñu mag ñi am ñu gëm leen. Waaw, loolu mooy li nga xam si dama koy yóbbante Oustaz Ndiaye Thiam mu joxal ma ko ñooñu. Xëy na am na ñu nekk ci groupe bi tim, ñoom mun Mbàkke Touré, boo demee mun Mbàkke Touré bokk na ci ñey laaj loolu, waaye ñi ngi wax mun Mbàkke Touré na nga gëmee ni suba la dañuy jàpp jant bi, fa ka ñooña teg ba nga gëm leen, foofa la ñi wax ni suba aj àllarba ñi mujj ci weer tam xarit ay balaa day wàcc, te ku julli julli yi, ñaan ñaan yi, Yàlla dina ci musal. Foofa lañ ko teg. Boo ko defee nag ñuy soog a dugg ci ñaan gi. Ñaan gi nag dañuy wax ni képp koo xam ne julli nga ñeenti rakkaa gannaaw tisbaar balaa tàkkusaan a jot, waaye même boo ko jullee ci yoor yoor bi baax na, maanaam bëccëg bi bu yoor yoor xasee jot ba balaa tàkkusaan di jot boo ko ci jullee, waaye li gën nag mooy diggante tisbaar ak tàkkusaan. Waaye boo ko jullee li jiit tisbaar ak tàkkusaan it ba tey baax na, muy ñeenti rakka. Benn rakka bu ci nekk suratul kawsar, inna ataynaakal kawsar ngay jàng 17 fois, 17 yoon ci rakka bu ne. Boo paree ci même rakka bi, bala ngay rukkoo nga teg ci xul wallahu ahad ba mu jeex juróomi yoon. Bala ngay rukkoo nga tegaat ci falaq ak naas bu nekk benn yoon. Maanaam benn taxawaay bu ne da nga am inna ataynaakal kawsar 17, continuer taxaw ba jàng juróomi xul wallahu ahad, continuer taxaw ba jàng falaq ak naasi, doog a rukkoo, def ko ci rakka bu ne. Boo paree nag nga ñaan sa borom ni allahumma, woowa benn sëriñ bi, allahumma nga wax, yaa shadidal quwa wa yaa shadidal mihaal, yaa azizu zallalta bi izzatika jamiica xalqika, ikfini min jamiici xalqika, yaa muxsinu, yaa mujammil, yaa mutafaddil, yaa muncim, yaa mukrim, yaa man laa ilaha illa anta, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni acuudu bika min sharri hada alshahri wa min kulli shiddatin wa balaa'in wa baliyatin allati quddirat fiihi, yaa dahriyu, yaa dayhuuru, yaa dayhaaru, yaa kaana, yaa kaynuun, yaa kaynaan, yaa abadiy, yaa dahriy, yaa muciid, yaa dal carshi almajid, anta tafcalu ma turid. Allahumma ahrus nafsi wa ahli wa maali wa awlaadi wa dunyaaya allati ibtalaytani, wa dunyaaya allati ibtalaytani, wa dunyaaya allati ibtalaytani bi suxbatiha, bi xurmati al abraari, bi xurmatika Ya azizu, ya gaffaaru, ya karimu, ya sattaar. Allahumma bi sirri alxasani wa axiihi wa jaddihi wa abiihi ikfini sharra hada alyawmi wa ma yanzilu fiihi ya kaafi fasayakfikahum allahu wa huwa alsamiu alalim wa xasbuna allahu wa nicma alwakil wala xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ma waxaat ko. Allahumma ya shadid alquwa wa ya shadid almihaali wa ya azizu zallalta biizzatika jamiica xalqika ikfini min jamiici xalqika ya muxsin ya mujammil wala ya mujmil, ya mujmil, ya mutafaddil, ya muncim, ya mukrim, ya man laa ilaha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni acuudu bika min sharri hada alshahr wa min kulli shiddatin wa balaa'in wa baliyatin allati quddirat fiihi ya dahriyu, ya dayhuuru, ya dayhaaru, ya kaana, ya kaynuun, ya kaynaan, ya abadi, ya dahri, ya muciidu, ya dal arshi almajid, anta tafcalu ma turid. Allahumma ahrus nafsi wa ahli wa maali wa awlaadi wa dunyaaya allati ibtalaytani wa dunyaaya allati ibtalaytani wa dunyaaya allati ibtalaytani bi soxbatiha bi xurmati al abraari bi xurmatika ya azizu ya gaffaaru ya karimu ya sattaar. Allahumma bi sirri alxasani wa axiihi wa jaddihi wa abiihi ikfini sharra hada alyawmi wa ma yanzilu fiihi ya kaafi fasayakfikahum allahu wa huwa alsamiu alalim wa xasbuna allahu wa nicma alwakil wala xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Lii ku ñàkkee solo ba yées Umar Sey bu la ko santee, boo ko defee ñaan nga Yàlla, parce que Yàlla moo ni ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Booy wax ñaan gi nag, yaa ngi naan Yàlla, yow mi nga xam si yaa amee doole ju tar ji, yow mi nga xam ni si yaay borom mbugal mi, yow mi nga xam si yaay ku tedd ki, Yàlla yow mi nga xam ne si ci sa tedd nga gi nga toroxale boole mbindeef, maanaam mboole mbindeef suufe na. Yàlla maa ngi lay ñaan nga dox sama digganteeg mbindeef yi ma nar a lor. Yow mu rafet mi, yow mi rafetal, yow mi nga xam ne si ku baax yaa ko baaxal, yow mu baax mi, yow mi xéewale, yow mu tedd mi, yow Yàlla mi nga xam ni waruñoo jaamu kenn ku dul yow, yow mi nga xam ne si ci sa yërmande, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande, yow mi nga xam ne yaay borom yërmande, Yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ci ayu weer wii, Yàlla nga ma musal ci tartari balaa yi, Yàlla nga ma musal ci bépp balaa boo xam ni dogal nañ ko ci weer wi. Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa tur yii, ci sa tur yi, Yàlla yow yaay def lu la neex, kon nag Yàlla nag ma wattu, wattul ma samay ñoñ, wattul ma sama alal, wattul ma samay doom, wattul ma sama àddina ji nga xam ni yaa ma nattoo ma ànd ak moom te mënuma ci dara. Yàlla nag ma may lii lépp ci barke, ci ormay mag ñu baax ñi, ci sa orma yow Yàlla, yow mu tedd ki, yow mi nga xam yaay jéggale, yow mu tabe mi, yow borom sutura, maa ngi lay ñaan ci barke Xasan ak Xuseyn ak seen maam, di ko ñaan ci barke seen baay, baayu Xasan ak Usayn. Yàlla ayu bis bii ñuy wax, lépp lu ciy musiba Yàlla nga dox sama digg ak moom, lépp lu ciy wàcc Yàlla nga dox sama digg ak moom. Yàlla yow mi nga xam ne yaa doy ci lépp, yow yaa ni musiba bu ñëw yow yaa mën a dox suñu digganteeg moom. Te it yow yaa wax ni ñun nañ wax ni yow daal doy nga ñu, ci yow la ñuy wakiilu. Yàlla ñi ngi gëm ni amul kenn ku am kàttan, amul ku mën a lore ku dul yow, kon Yàlla nag ñu musal. Waaw, lii ana luñ ciy laaj? Fan la nekk ci alquran la. Alquran moo ni laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa. Maanaam seen déeyoo gi ak seen diglante du ma ko mën a nangu lu dul da ngeen a digle sarax aw maarufin, wala ngeen digle lu baax. Ku la digal lii ndax dafa laa digal lu baax wala dafa laa digal mooy Yàlla. Kon yéen mun Mbàkke Touré, yow si Njaay Caam, wax leen seen gaay yooyu ngeen leen Yàlla de moo ni ñaan leen ma may leen.
Muslu leen ma musal leen. Lii daal mooy ñaan yi. Allahumma ya shadid alquwa wa ya shadid almihaal ya azizu zallalta bi izzatika jamia xalqika ikfini min jamii xalqika ya muhsin ya mujmil ya mutafaddil ya mun'im ya mukrim ya man la ilaha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadha ash-shahri wa min kulli shiddatin wa bala wa baliyatin allati quddirat fihi ya dahri ya dayhuuru ya dayhaar ya kaana ya kaynuun ya kaynaanu ya abadi ya dahri ya mu'id ya dhal arshi al-majid anta taf'alu ma turid. Allahumma uhrusni fi nafsi wa ahli wa mali wa awlaadi wa dunyaaya allati ibtalaytani bi suhbatiha bi hurmati al-abraari bi hurmatika ya azizu ya ghaffar ya karimu ya sattar. Allahumma bi sirri al-hasani wa akhihi wa jaddihi wa abihi wa allahumma ikfini sharra hadha al-yawm wa ma yanzilu fihi ya kafi fasayakfikahum allahu wa huwa as-sami'ul alim wa hasbuna allahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di ñëw ci laaju Umar Sey bii ñu ko yónnee, muy lu aju ci muurum jant bi nga xam ne wax nañ ni dana am suba ci àllarba ji, ci tombeek àllarbay kare. Muurum jant ñaari rakkaa la yoo xam ni day am ñaari taxawaay, am ñaari rukkoo ak ñaari sujjóot. Maanaam da ngay taxaw tari fatiha te da nga koy biral, tari saar bu gudd, donte da ngay jël kaamil bi xool ko, lu mel ne suratul Baqara, wala nga tari sóor bu ci, wala nga suratul Nisa wala Maïda, ci saar yu gudd yooyu ci tiwaal yi. Boo taree ba pare nga rukkoo rukkoo bu jege taxawaay bi. Boo paree nga siggi tariwaat fatiha ak saar bu gudd, guddaay boo xam ne bu njëkk baa koy gën a gudd. Rukkoo, siggi, sujoot, ñaari sujoot comme na nga ko daan defee ci julli. Boo paree nga jógaat taxaw tariwaat fatiha ak saar bu gudd boo xam ne si yu jëkk ba ca rakkaa bu njëkk moo koy gën a gudd. Rukkoo, après siggi tariwaat fatiha ak saar, rukkoo. Léegi nag lii Umar Seydi laaj, julli muurum jant bu fekkente ni gannaaw tisbaar lañ ko jàpp, kenn du ko julli, kenn du ko julli gannaaw tisbaar. Bu fekkee gannaaw tisbaar lañ jàpp jant bi, ay ñaan ngay def, ay ñaan la ñuy def, waaye kenn du ko julli. Kon julli muurum jant mi ngi commencé bu jant bi fenkee ba teg maanaam 15 minutes, 15 minutes gannaaw bi jant bi fenkee, foofa la commencé. Léegi nag buñ jàppee jant bi ci heure boobu, mën ngaa julli muurum jant di ko def. Mais bu tisbaar jotee rek, bu tisbaar jotee te jàppaguñ muuru jant bi, buñ ko xasee jàpp gannaaw tisbaar, kenn du julli, kenn du ko julli. Kon bu fekkee ni dañoo wax ni suba ñi ngi koy jàpp gannaaw tisbaar, bu boobaa ay ñaan lañ koy remplacer, waaye kenn du ko ci julli. Bu boobaa julli àllarbay kare gi la ñuy julli, waaye kenn du julli muurum jant. Comme li ngay laaj, ñoom ñaar bokkuñu heure. Maanaam julli àllarbay kare li ci gën mooy gannaaw tisbaar, te gannaaw tisbaar kenn du ci julli kusuufu shams, kenn du ko julli gannaaw tisbaar. Te julli àllarbay kare li ci gën mooy nga def ko gannaaw tisbaar. Lii daal la ñuy tontu foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, muy dongo yi lënkale yi nga xam ne dongo yi tarbiya yi kër Serigne Saliou lañ, te Serigne Saliou bindan pour daayira bii tànnal na ko itam. Te ni ma ko waxee rek ne la ko bindee woon, ne la ko tànne woon, muy Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni. Bànqaas yi ci aju yëpp nag, muy ñi jëblu woon ci Serigne Saliou te yeewi ko njëkk ak demam, wala ñu yeewi ko ginnaawam, wala ñu jëblu ci doomam, ba ci sax ay soppeem ak ay xaritam, ak koo xam ne Serigne Saliou def nga ko asab delluwaay rek. Yaakaar naa murid yëpp nangu nañu muy seen delluwaay. Da cee am nag loo xam ne daa tombeek àllarba ji muy ji ma wax rek, àllarbay kare ji. Tam bari loo xam ne day mel ni ñi ma dégg gu ñi di ko laaj ak a wax taxut ñu di ko limaale, tam dër lool fa Sëriñ Saliou.
Ca waxtu ma koy def loo ma bëgg a leeral loola rek teyam ci. Loola moo di ba ma nekkee njurul atum 1987, dañoo xëy di àllarba dayante ñuy deqi gerte ndeq gi nii. Ma dem ci fekk sëñ bi mu xëyee waaj na bañ fab bagage yëpp dugal ci woto bi. Ba ma demee tool ba sa yàgg, defe naa Mari Sàll mii moo doon tàngal kafe tool ba nga xam ni falaa nekk keroog ba kafe ga fekk ma fa. Mu ne sëñ bi de falaa ko ba demagut. Ma ne ah, man loolu jaaxal na ma. Bi Yàlla dogalee ñu wàcc ci jamonoy 4 heures, dama fekk ndaw li ma sëñ bi wooloo toog ca buntu kër ba di ma nekk, ndax sëñ bi dane buñ ma woosi, waaye saa bu ma wàccee bala ma dugg ci kër gi rek naa ñëw wuyu si ko. Ndaw la li ma sëñ bi nee na nga ñëw wuyu ko. Sëñ Abdou Guèye Murid Sadikh falaa ko fekk mu toog. Sëñ bi ne ma damaa fàtte woon kat ne tey la àllarbay kare ji moo ma tax a yebbi, waaye julli gi weesut, demal dajale gone yëpp jiite leen julli ñeent rakkaa yooyu yi muy yi ngeen dégg rek ci téere Sëñ Suhaybu bi. Te buñ noppee nga jàngal leen ñaan gi ñu ànd yow jàng ko. Bu ñu noppee nga ni leen ñoom ñëpp nañ sàkk sarax dajale ko ci benn barab jox la ko nga ñëw ma wax la ne nga koy def. Waaye nag bu ci kenn saraxe ab téere, bu ci kenn saraxe ab téere, ab téere bu ñu la ko joxee nga jàng ko wormaal ko, loola lañ ko taam. Waaye joxe ñu jox la téere ngir nga jàng ko nga ñu ko di ko saraxe taamuwuñ ko. Lu ci dul téere nag ku ko bëgg a saraxe te man ko na ko def. Daal di ni daal man daal di ni ma bu Yàlla dogalee mu mel ni sarax sax da leen a joxe ba mel ni dañ koo amut wala xamuñu nuñ koy defee. Daara june boobu fukki jëwriñ mooy daara ja, fukki jëwriñ xawma juróom-ñett, xanaa juróom-ñett la ñooy daara ja. Kafe ak suukar sañ leen jox ñu di ko tàngal ngir seen bopp, kenn ku ne danga cee nettum tàngal, maanaam la nga daa tàngalee par bis danga koy natt def ko sarax yéene wala ci ña war na bokk kafe ga gépp. Kon day mel ne daara jëpp joxe nañ, lu tee na ko ci am sa yëfi bopp joxe, waaye nag nañ ko dajale fi benn barab nga ñëw wax ma ko. Waaw, saal jiite nii fa la ko fekk, booba ca njaboot googa la bokk. Am na ci ñu joxe mbubb, am na ci ñu joxe malaan, am na ci ñu joxe leneen, am na ci ñu joxe xaalis, am na ci ñu joxe sax gerte. Ba yëpp jeex, suukar si ñu defee ko noonu ak kafe gi. Ma bàyyi mbooloo ma fañ toog dem wax sëñ bi fi loolu mujj. Am na góor gu tudd Seex Silla dëkkan njurul, da doon saare sëñ bi bis boobee, waaye sëñ bi waxut ak moom dara. Bi ma ñëwee wax sëñ bi li ma ko wax, Balla Caam mii booba fekk na ko yeewi ko bu yàgg yàgg yàgg, waaye dafaa ñëwoon fekk na ko fa. Ba ma ko waxee sëñ bi mu ne ma sarax si nag li ci doon gën mooy yóbbu ko nag ci ñoo xam ni saraxe wuñ ko, jox leen ko. Waaw, waaye sarax bu ñu ko waat joxewaat ko ci biir kër ñooñu lekk ko, xam naa bu baree njariñ du lool. Waaye nag boo ko xasee génne fu bokkut ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ko saraxee rek daal nay baax. Daal di yónnee ci soxna Fat Jóob ma nekk ñun ci waa ni ko sarax soo su ma digal ëbbu gi wutal loo ca joxe te fasaale ci sa gone yu jigéen ñi. Soxna Fat Jóob nii kero ab xaalis la ma jox ni ma sarax soo su may dégg lii laa ci fasaale maag saa waa kër. Sëñ bi daal di may junj ni ma Seex Sylla moom mii de ko waxut sax aw turam, dama ni kooku de na nga ko junj ne ko saa bu jubloo ci dem rek na dem, waaye bu mu tàllal di ñaan loog dara ndax bés bi daa fat. Waaw, sarax soosu daal xam naa moom daanaka moom ma ci ñoroon ngir nit ñi dañ ko dul limaale te da cee ñoroon sëñ bi lool. Lépp nag lu ñuy tàmbali wala des ko ci àggale ay wotoog fóot ak yëpp de sëñ bi da ko cay tere woon.
Yaakaar naa am na naal bum naalan boo xam ni xeetu jàkka la, ñu jaawale bis bi ba. Waaw, loolu daal doy na. Waaw, loolu daal doy na. Léegi nag noonu man yéen ñi aw yiw rek laa ci jublu. Xam naa ne daal lii ma wax, ku ko fàttaliku si genn kawar nit mënu ko cee dindi. Waaw, lu yéen loolu rek laa moom ma ci xawoon a ñor nag. Ñoo léegi ku ko ciy jëriñat moo xam ni sarax rek daanaka daa bañ nit ñi di ko fàtte. Gannaaw loolu it, ci wàllu labiri, ñaan gi ñu ciy ñaan te mu nekk ci téere Sëriñ Tuubaa yi, lu mel ne Addiyatu Sanati ak Buxyatul Murid ak yooyu, ñaan yooyu yëpp yenn yee am na ay woy, am na ay kii, waaye daal xam naa boole woon ci xoolan bi nekk ci Xuratul Hayni daal moo gën a jot. Waaw, bi nekk ci Xuratul Hayni te Sëriñ Soy bu def ko moo gën a jot. Waaw, ku ko ci man bu ko jaralee, waaye yeneen yi daa am lu Xuratul Hayni indi te ñoom indiwuñ ko. Waaw, baax na.